Maaleykum mbooloo mi, ñoo ngi nuyu ñi fi teew ñëpp, di leen safoo, di leen tiitaroo, di leen jox seen wàccuwaay, di baalu ñëpp ak tey baal ñëpp ak di ñaan Yàlla jàmm sax ci réew mi. Di tàmbalee ci sumay kàddu di nuyu son excellence monsieur le président jàmm réew mi, président Wally Ballago Seck, di nuyu tous les membres du gouvernement, ndax gis naa fi monsieur le ministre finance des budgets Alaaji Fari mu baax mi, Yàlla Yàlla guddal fanam te wéral ay cëram. Monsieur le ministre de la communication Alaaji Youssou Dieng mi ngi fi teew, waaye monsieur le ministre chargé des délégations du président Alaaji Bara Imama mi ngi fi teew. Noonu laa gisee it madame le ministre de l'emploi des jeunes Salimata Gueye mi ngi fi teew.
Baax na léegi.
Madame le ministre, ñu ngi lay nuyu, di la jox sa wàccuwaay. Noonu la ñuy nuyoo it, tubarkàlla macha Allah, chef de quartier Bogare Fafa Gueye.
Avocat de Wally Seck.
Di nuyu bu baax baax Abdoulaye Ciss, waaye honorable député Marie Ndiaye Fademba ñu ngi koy nuyu, honorable député Nassi Ballago ñu ngi koy nuyu, honorable député Sali Thiam ñu ngi koy nuyu. Ñooñu ñëpp ci député président Wally lañ bokk.
Avocat Wally
Waaye yaay Baye Fall, honorable député moom ñu ngi koy nuyu. Pape Fall, jërëjëf. Honorable député 50, honorable député Layla Chef, nuyu nañ leen, ziar nañ leen. Di nuyu nag toute la presse sénégalaise. Di tàmbalee samay kàddu di présenté jëf ji, addiye ji nga xam ne dama koy indil suma président. Li waral nag ma utiliser baatu addiya ci biir waxtaan bi dinaa ko leeral. Waaye mbokk yi, kàddu yi may jël tey, bi ma juddoo ci suma ndey ak suma baay ba fii ma toog di wax ak yéen, mosuma jël kàddu yu ma ñoree nii ci sama dund, parce que kàddu la yoo xam ne ci man bëgg naa bu leeree li des sama dund yëpp leer, waaye bu la lëmee tey li des sama dund yëpp mën naa lëndëm. Moo tax maa ngi sàkk ci yéen ñu ànd ak dal, ànd ak teewlu te déglonte ngir ma mën a jotal kàddu cant yi nga xam ne maa ngi ko yëkkati jëme ci sama dund man ba noppi jëme ko ci suma président. Li nga xam ne nag indi nañ ko muy jëf ji nga xam ne tey sunu jëf la war ci sunu diggante ak président, ñu delloo ko njukkal ci ni mu nu def, waaye ñu delloo ko njukkal it dooleel ko ci li muy def jëme ci réew mi ak jeunesse bi ak néew doole ak nit ñu baax ñi ñuy jàppale. Ñu bëggoon ko présenter la presse sénégalaise ci lu gàtt, doo ko tàbbi nag ci kàddu cant yi. Président, indil nañ la juróom-ñaari xar, juróom-ñaari xar yi, xar bu ne boole nañ ko saaku soble, saaku pombiteer ak biteelu diwlin. Indil nañ la poobar, indil nañ la moutarde, indil nañ la laaj. Président, indil nañ la 10 pack d'eau yoo xam ne ak waa Teral la, sumay sponsor bu mag bi, sa xarit, sa soppe Mamadou Yatta Saay. Président, indil nañu la juróom-ñaari pack de jus yoo xam ne tubarkàlla ku lekk ndawal ba noppi war a naan jus. Waaye président, indil nañ la juróomi kees fruit yoo xam ne benn bi mi ngi def banaana, ba ca topp mi ngi def sorance, ba ca topp mi ngi def mango, ba ca topp mi ngi def poivre, ba ca topp mi ngi def clémentine, poire, ba ca topp ma nga def clémentine. Nekk nag addee joo xam ne xeeb nañu ko, bu naa amoon lu ko am tey danañu ko indi, waaye la ñu amus néew rek la di fexe di góorgóorlu defi geste. Li waral nag ma tuddee ko addiya, tey internet bi dana toj tey, waaye balaa ñu koy toj ñoom man ma toj ko.
Te tojal.
Ndax ma ragaluma fu ma jëm. Marché Castor laa juddoo, coow rayu ma. Ay wa yeboy laa njëkk dégg, ay wa laaj, ay wa sompaat, ay wa jalañ, ay wa yaax, ay wa Dakar, ay wa kaani, ay wa bisaab laa njëkk dégg ci sama dund. Vendredi 2 novembre laa juddu, 15 heures 12 minutes, 20 minutes lañ ci teg ñu génne ma hôpital principal, yóbbu ma sama kër maam marché Castor. Ma tëdd ci marché bi rek dégg gaa ñu yuuxu, ay wa yabooy, ay wa laaj, ay wa sompaat, ku ne wax la ngay jaay. Moo tax du ma ragal coow man mënumaa daw coow, parce que fa ma juddoo, fa ma yaroo la, fa ma màggee la.
Yàlla sama àq dal.
Waaye daf ci am loo xam ne bu ñu tollee ci mu war a leer, na nga fexe mu leer. Délégation bi nga xam ne fekk naa leen fi, nuyu naa ñëpp, jox ñëpp seen wàcc. Waaye sëñ Bara, kàddu yi rafet na. Suma papa Sami Thioune, jërëjëf, kàddu yi rafet na. Thierno Gadiaga, jërëjëf. Moustapha Rasoul, jërëjëf. Yow Oustaz Mor Sey, Oustaz Faramarini, jërëjëf. Alaaji Faafa, jërëjëf. Li waral ma tuddee jëf ci addiya laa bëgg a leeral nit ñi. Alaaji Baara, dama judd ñu tuddee ma Seydina Omar bun Xattaab. Sama papa di jullit, sama yaay di jullit. Fi ma yaroo marché Castor, juddoo fa, ay ibaadoo ma yar. Benn nit dafa nekk dib murit gëm sëñ Fàllu sama baaya, li ci des ñëpp ay ibaadu lañu. Ma juddoo fa, yaroo fa, màggee fa, ba am fa 12 at. Ñu def ci man diine, Def ci man lislaam, def ci man yar, def ci man teggin, def ci man bëgg suñu borom, waaye def ci man jàng alxuraan ak mokkal xadis yi nga xam ne tey yonent bi mi ngi ci jàngal ñu jullit ñu nu war a melo. Ma yaroo ci kër googu ba am 12 at, génn fa tàbbi sama kër yaay Liberté 6, yeggali fa li nga xam ne mooy sama enfance ba nii ma toll tey.
Loolu mën naa ko seede.
Waaye mbokk yi, li waral ma indi leeral ci sama juddu, ni ñu ma yeree ci njullit, mooy dañu maa yer ci njullit ba noppi. Abdou Aziz, coupé téléphone bi. Dañu maa yer ci njullit ba noppi, li ëpp solo ci jullit nekkul woon ci man. Sëñ Baara, dama bëgg nga déglu ma de. Li war a jëf ji ma tuddee ko addiya. Xam nga mënoon naa ko tuddee cadeau, mënoon naa ko tuddee teraanga, mënoon naa ko tuddee delloo njukkal, waaye dama ko tuddee addiya. Li waral ma tuddee ko addiya mooy ki nga xam ne moom laay jox jëf ji, lim def ci man, ab sëriñ moo ko daan def ci taalibeem, ab wàlliw moo ko daan def ci waayam. Olof a yàq baat bi tuddee ko wàlliw, waaye tuddul wàlliw, wàllu yiw la tudd, dalay jege wàllaa yiw. Waaye Yàlla nit ku baax moo ko daan def ci njabootam, te jëmm ji da ko def ci man. Mbokk yi, xam ngeen loolal la? Doyloo Yàlla. Damaa judd ñu tudde ma Seydina Omar, ma judd ba nii ma toll, sama doyloo Yàlla ci intérêt laa ko tegoon. Waaw, bisu wax bu jotee ku waxul doo gor. Ngeen baal ma nag ci reetaan yi, parce que waxuma pour ñu ree. Li may wax daf maa ñor, ngeen jéggal ma même bu wax ji neexee, ndax Omar a ni mel, muñu leen ko ngir jëmmi Sëñ Tuubaa, parce que li may wax daf maa ñor. Dama ne damaa judd doon jullit, ñu tuddee ma Seydina Omar bun Xataab, yar ma ci diine ak lislaam, ci ay kër ibaadu laa jullee, fa laa juddoo, fa laa yoroo, fa laa màggee, xam sama diine, jàng alxuraan, jàng xasida yi, jàng li nga xam ne mooy xadis yonent yi, gëm Yàlla, bëgg ko, waaye wóoluwuma ko woon. Ku ma déglu dëgg dëgg dafay dama ne man dama gëmoon Yàlla, man Omaro dama gëmoon Yàlla suñu borom, bëgg ko, waaye man wóoluwuma woon Yàlla. Kii moo def ci man wóolu Yàlla te waxu ko ak man. Maa ngi leen wax lu garaaw mbokk yi, lii ngeen di dégg tey dootu leen ko dégg ci baat muy tukki. Président bii toog moo def ci man wóolu sa borom te waxuma ko. Xam nga nit sax mën ngaa def ci moom loo ko wax baatu tontu, waaye kii dafa def ci man doyloo Yàlla, wóolu Yàlla. Leeral nag ni mu ko defee ci man. Damaa gëm Yàlla, bëgg ko, waaye wóoluma ko. Xam nga tax wóoluma ko? Mooy maa ngi dund jàpp ne nit mën na maa jariñ. Déglu leen mu baax. Maa ngi dund di am yaakaar ci nit, jàpp ne mën na maa jariñ. Maa ngi dund di ragal nit, jàpp ne mën na maa lor. Ba maa ndek kii la dañ ci man. Ay waay, ay waay, Yàlla nañu ma dégg. Maa ngi ñaan ci barke Cheikh Saliou Fat Jaxate, fa may waxee ak la ma yëg ba di ko wax, Yàlla nañu ma dégg. Dama ne dama judd di jullit, gëm Yàlla, bëgg Yàlla, waaye wóolu moon Yàlla man. Man doyloo ma woon Yàlla. Parce que li may dund yëpp ba nii ma toll, maa ngi doon ragal Abdoul Aziz ndax jàpp ne mën na maa lor. Maa ngi doon bëgg Baara ngir jàpp ne mën na maa jariñ. Kii laa jege, waxul, dafa jëf, jëfaat, jëfaat. Ma dem sama kër toog, tëdd, sàngu baag bi, taal climatiseur bi, boole ko ventilateur bi, dégg bi féex, ma def prise de conscience, xam kii li muy dund ak man, li muy fay. Ma xam ne kii mi ngi may yar ci doyloo sa borom. Li waral nag ma ne leen moo def ci man doyloo Yàlla. Mbokk yi, àdduna dafa doy waar, àdduna dafa yéeme, àdduna dafa yéeme. Moo tax Yàlla ku sew ay mbir la, te ku neex a ràññee la ci biir gaa yi. Waaw, li ma wax ci alxuraan rek, sama signature ñu ne naam, mu ne yéen jullit yi, yéen doomi aadama yi, yéen ñi nga xam ne maa leen sàkk, maa leen créé, ku ñu nekk nut signature. Waral ba ñun ñi ku ci déposé carte d'identité wala passeport danañ la signé. Mu ne ah, comme yéen nag yéen ñëpp ngi signé ngir wane seeni mandargal, kaa leen wax leen sama signature. Ñu ñëw mu ne maa tey. Ñu ne ko looy wax ni Allahu subhanahu wa taala, mu ne waa lu ma soob lay def, fi ma soobee ak ni ma soobee kenn mënu ci dara. Sama signature mooy maa tey. Xam ngeen nu jëmm ji defee ci man doyloo sa borom. Ba keroog bi may ñëw ci jëmmam, fas yéene ko jàppale ci liggéeyam ci li des sama dund. Maa ngi ñëw, waaye maa ngi am nit koo xam ne maa ngi bëgg topp ci ginnaawam, ndax jàpp naa ne war na maa mën a jariñ ci nangam. Waaye maa ngi bàyyi teg nit 10 at. Waaw, jëmm joo xam ne 2013 laa ko bàyyi, tàggoo ak moom ba 2023, 10 ans. Te fu ma tëddee géntu ko, fu ma wéetee xalaat ko, ngir jàpp ne mën na maa lor. Ma jege kii mu jàngal ma ne ku Yàlla bind mënu laa jariñ, ku Yàlla bind mënu laa yor. Ka lay lor Yàlla la, ka lay jariñ Yàlla la, waaye mën na koo jaarale ci nit, ndax luy am ci dundu doomu aadama day am sabab. Xam nga ni mu ko jàngalee? Yàlla dafa dogal dama ànd ak moom 2010, 2011 bi ma dooree sama carrière, ànd ak moom liggéey bi ba 2019.
Ma génn ci njabootam, te li ma génnee ci njabootam xam naa ko. Man dañu maa rocc 2019, dañu maa rocc ba album C'est Fini génne ba noppi, dañu maa rocc ci njabootu Wally, yóbbu ma ci banc de touche bi ngir defar ma, raxas ma, leneen bi ma raxasaat ma, indiwaat ma. Maa sant Yàlla ci sama dem gi. Sama dem gi may lii de, sama jëf ji. Barke Serigne Saliou Mbacke, bu ma demul woon du ma ko jëf, ndax du ma xam kii mooy kan. Sama dem gee war a sama jëf, maa fier ci sama dem gi. Bu dem gi doon woon tey ma demaat. Maa sagu, maa am ndam ci sama dem gi. Sama dem 2 at yii, diggante 2020 ci Covid bi, 2022, 2022 jeex ma dellu siwaat, maa ci sant sama borom, ndax ci sama dem la ma Yàlla wan ci samay gët loo xam ne bi ma dellu see xam naa ki ma bàyyi ginnaaw.
Bilaay yaa
Masagu nag, ndax ba may dem réeroo wunu. Barke Serigne Saliou Mbacke, ku dekk sa bàmmeel mi ngi di toog, nit du teg nga di ko fenal. Maa ko woo ne ko damaa fas yéene dugg ci nangam ak sangam, nii laa ko bëgg a defee ak nii ak nii. Mu ne ma am nga ci sama ndigal, defee ko ni nga ko bëggee, te loo ci def ba loo ci wax ñëwal laaj ma, ma jox la. Maa am fa veeram, am ndigalam, mi ngi di toog. Ma tàmbali engagé wu ne ci liggéey ba, dem ba ca biir la ma ca war a fekk fekk ba ca Yàlla wan ma la ma cay wan, ma xam te la ma cay xam, gindeeku ca te la ma ca war a gindeeku ba dellu siwaat fii toog. Waaye ma sant Yàlla, ndax li ma sante Yàlla mooy mënoon na maa dellu siwaat 20 ans après, fan laa koy waxee? Mënoon na maa dellu siwaat 25 ans après, fan laa koy waxee? Mënoon na maa dellu siwaat 30 ans après, fekk sunu ñaari doom yi màgg ba war a maase, ba war a ànd dem doxal, muy Mohamed Seck mu Wally ak Mohamed Serigne Saliou Mbacke mu Omaro. Fan laa koy waxee? Ndax ko Yàlla ba li war ci man def nañ ko ba ma dellu siwaat ci sunu doom yi ràññee guñu. Alhamdulilahi rabbil alamin. Waaye bi ma dellu see mbokk yi, li waral ma ne leen gëm Yàlla kii ko def ci man. Gars yi nañu maytu di juger nit ci métier. Maa ngi leen wax lu doy waar. Sénégalais yi, maytu leen di juger doomu aadama ci li muy yëngu ak ci li muy liggéey. Boo may indilee kaamil, man laaj ma ci Sénégal jigéen bi gën a sell, bi gën a ragal Yàlla. Sama yaay ngi fi dund de, man sama yaay man mi ngi fi dund, ak yeneen yaay ak keneen ak keneen. Mais man li ma gis laa wax, li ma fekk, li ma sama bët may. Billaahi wallaahi wa taalaahi, man Omaro xaw ma jigéen bu gën a ragal Yàlla Fatou Guewel Diouf. Man xaw ma ko, man Omaro.
Dëgg la. Dëgg la de.
Dama bëgg ngeen déglu ma bu baax. Dama ne man Omaro, sama ndey ngi fi, Zeyna mi ngi dund, li ma sis gi la dëkk. Waaye man xaw ma jigéen bu gën a ragal Yàlla Fatou Guewel Diouf, man xaw ma ko, man Omaro.
Wax Yàlla lay sant ak yonent.
Te moo ne ci suba ba ngoon saa bu xëyee liggéeyam mooy mbalax mu neex, ñu fay ko mu ñibbi këram dundal ak njabootam. Waaye terewu ko doyloo Yàlla, gëm ko, wóolu ko, waxtu juróomi di ko raw.
Dëgg la de.
Moo tax ma ne leen maytu leen di juger nit ñi ci seeni métier.
Maa ci xam dara.
Maytu leen di juger nit ñi ci la ñuy sol ak la ñuy wax ak la ñuy fecc ak la ñuy def. Nit ñi ay nitu Yàlla nañ leen bàyyi seen borom. Kii la Yàlla am lu mu def ci moom te wan na ma ko man mii di wax ak yéen. Bi Yàlla dogalee ma dem, ñu defal ma lavage, yóbbu ma. Waaw, ba dañ ma defal lavage, dañ ma yóbbu woon ngir raxas ma. Faba Gaye, ndab boo ko bëggee dëgg, togg sa ceeb yàpp ba mu neex, say naw la ñëw toog nga ne dag ko ci yàq, balaa nga ko ci yàq di nga ko raxas. Dana maa yóbbu woon ngir raxas ma. Waaw.
Ma daar la.
Dana maa yóbbu woon ngir raxas ma. Ba ma raxasee ba ma set, delloo siwaat nañu ma. Waaye xam nga lu garaaw? Kenn comprendre li war a dem gi, kenn comprendre li war a ñëw gi ku dul moom. Sëñ Bara, ku dul jëmm ji juum nga ci sama dem, juum nga ci sama ñëw. Kii képp moo mësta juum ci sama dem, kii képp moo mësta juum ci sama ñëw. Te dama la koy leeral tey. Bi ma demee coolu nu kur wax ji bari, may génn ci presse bi naan ko tas sunu soirée bi, yobal ci bombe, pompe à gaz, bu ñu indil fusil danañ ko jëflante ak yow. Di simb, waaw, di simb ak di cinéma, di showbiz. Biñ ko tegalee vidéo bi, xam nga lu mu tontu? Ndakaaru xam nga dafa xat te les murs ont des oreilles, wax yi day génn te loo xam fi muy jaar. Biñ ko indilee vidéo bi, xam nga lu mu wax? Da ko seetaan ree ba teg la ñaari tànk, ne leen kii sama élément la, kii ci sama njaboot la bokk, mu yéex ak mu gaaw dina ma wuy si. Yaa ko wax wala waxoo ko? Nga ne la. Waaye yéen, est-ce que yéen a ngi may dégg? Dama ne ba ma génnee ne moo yebal suñu soirée ay fusil ak ay bombe, ay lacrymogène, biñ ko tegalee vidéo bi, dama ngeen déglu ma bu baax, biñ ko tegalee vidéo bi daa ree ba sonn, teg la ay tànkam, ne leen kii mu yéex ak mu gaaw day dellu ci sama loxo yi ndax sama njaboot la. Waa léegi nag fi nga xam ne fa la bettee nit ñi ba bettaale ma fa man, ndax man ba ma bettee laa ko woo ko xamaa juróom-ñeenti at yi ma ànd ak moom diggante 2011 ba 2019 xaw ma ko de. Bi ma demee xaw ma ko, bi ma dellu see xaw ma ko, bi ma bettee laa ko xam. Xam nga lan la ma bettee?
Nit ñi dañu maa gis ma ñëw benn ñëw ci conférence de presse bi, fii lañ toogoon. Moo tax lu waay di wax na am seere, wa maa shahidnaa illaa bimaa alimnaa. Lu waay wax ci boo dund, boo dee di nga ko waxaat. Fii la ñu toog, sama premier jàkkaarloo ak moom, wax jëme ci liggéeyam, jël engagement. Fii la woon conférence de presse bi, keroog bi ñu génnee album État d'esprit. Coolu na cour, vidéo yi tas internet bi, commentaire yi, ku ne jël TikTok sama vidéo teg di wax di commentaire. May bàyyi xel kàddu yi, ku ne ci dëkk nit ñi wax foog nga leen déglu. Doo muus, doo xar, doo mbaam, doo béy, nit nga. Ñiy wax ay nit lañu. Seen wax jariñ la baa mu lor la, amut solo. Li am solo mooy xoolal li tax ñuy wax ak fa ñuy waxee. Waaye koo déglu ci ay waxam ci ay vidéo wala koo déglu ci ay waxam ci ay commentaire, ñi ngi di daa ngi gis ni ñi ngi wax ni kii day sonal boppam, kii Wally du ko ñeme. Bàyyi na ngi may déglu, jarul mu fay dem. Kii Wally du ko wóolu mukk ci àdduna, kii Wally du ko ñeme, kii Wally du ko boole ci boppam, kii moom Wally du xalaatul ci àdduna di jël engagement ci ay mbiram, kii Wally du toog fenn ngir ko gis ci wetam, même bu fa demee ca gannaaw lay ne. Dégg ngeen nit ñi seetaan ak ñi bàyyi xel mbir yi, seen analyse. Man ci sama jëm bopp, bu ma la nëbbul, demoon naa ba yàgg à 50 % sama xelu ndeyjoor bi jox ma li nit ñi analyser, waaye sama xolu càmmoñ bi wéeru ma ci xol ba. Moo tax xol bu rafet lu am solo la, Alaaji Baara. Nit ñi dem naa ba seeni wax ak la ñuy wax di ko communiquer, gëm naa ko à 50 %, waaye beneen 50 % bi mën a ndeysaan lii nit ñi wax di lu mën a nekk la, waaye kii xol bi dafa rafet, est-ce que dana ma def nii? Ma ne waaye comme Yàlla dogal na mooy sama mbokk, mooy sama deret, te wax dëgg Yàlla ànd ak moom ma war, ndax ku ma àndal ko du moom yàqu naa ko, na ànd ak moom rek lu ma ci góobee gar ko. Léegi nag li problème bi war a cant gi tey ma tuddee lii baatu addiya ji bi may yegg si man ci sama xel 50 % mooy yaa ngi dem foo xam ne dul la ñeme, yaa ngi dem foo xam ne bu ñu waree waxtaan boo toogee ñëpp dana noppi, yaa ngi dem foo xam ne bu ñuy dem duñu la yóbbaale, yaa ngi dem foo xam ne duñu la boole ci seeni programme, yaa ngi dem foo xam ne seeni mbiru biir doo ko yëg, yaa ngi dem foo xam ne bu ñu waree waxtaan waxtaanu biir danañ ne la sëñ bi may ma. Waaye ba ma ñëwee, Masamba duma ko wan, ma Demba duma ko wan, ndax fa moom Masamba ñoruma fa, ma Demba ñoruma fa, moom moo ma ñor, ndax moom indi moo ma tax a jóg. Kon man la ma jëmmam ji di wan moo ma ñor. Lim ma wan mooy Omaro, ma ne ko naam, wax ko de, dama bëgg ngeen déglu ma. Li waral ma ne la juddu naa di jullit, waaye daanaka taxawaay naa féq laa taxawee woon. Keroog ba ma ànd ak moom laa gëm Yàlla doyloo ko. Déglu leen baax li may wax. Keroog ba ma ànd ak moom laa gëm Yàlla doyloo ko. Xam nga nu mbir yi demee, dama egg ci moom, boole wax yi ci mbedd bi ak sama xalaat indi di seet, ndax nag ak gan mën nga ko tere lu ne ba mu des xool ak déglu, ndax bët amuli kubéer, nopp amuli kubéer.
Lu leer nga wax.
Xam nga lu mu def kii?
Lu mu def?
Dama ne bërëj ñëw, benn daje, ñaari daje, mu boole ma ci staff, daggal ma ab salaire, dimanche bu jot may fayee. Yéen ngi may dégg? Bépp production boo xam ne ñu ngi koy am diggante lundi ba dimanche, dañuy dajale sama salaire muy sama cachet. Dimanche ci guddi balaa maa tëdd ci lal vogue dernière soirée ñu fay ma ko. Fa la njëkkee ak man. Loolu mooy première semaine bi. Ma ne ah, la ma yaakaaroon du lii de. Man dafa ko naan dañ may bàyyi ci télé bi rek may wax lu baax. Bu ma ñëwee ñu wan ma ne kat ñëw nga remercier ma, ma ñibbi. Waaye boole ma ci may fayeeku de, xaaruma ko fi woon. Gars yi bàyyi na nga may dégg. Ma ne boole ma ci yëf yi may fayeeku, ah, xaaruma ko fi woon. Ah, ma dem semaine jàpp 10 fan, ma ñëw ci kër gi di naan café, ñu may moto. Oto woo xam ne baat ak tontu la. Paco Modou Mbaye ñëw taxaw, Fari taxaw, Baye Zal taxaw, ñuy waxtaan. Paco ne Wally taay sama oto bi boo gisee ni ma ko defaraatee dafa gën a garaaw. Sama RS bi nangam ak sàngam, di sax oto bi di ko jaay, di ko jaay, di wax ci oto bi yu foor a foor a foor. Ne ko bii moom boo gisaatee dama rek nga nangu ko ci sama loxo, yow yaa koy dawal. Wally ne ko ana oto bi? Mu ne ko mu ngi suuf ma gaare. Wally ne ko an caabi. Mu teg loxo bi caabi bi, Wally dama ko tell samay loxo, dama demal sa may ma café mel ni kuy maye café, may oto mel ni kuy maye café. Barke Serigne Bamba Mbàkke, may la oto mel ni kuy maye café. Ma woo Alaaji Baara miitu jëmm ji, ne ko waa sëñ Baara, Wally day mi ngi may duma te loxoom laal mi ngi may dóor de, te kii dana ma reyaa. Ma ne ko waaye mi ngi koy jëflante ak as gor, mi ngi koy jëflante koo xam ne ma ko du kase maamam. Boo demee Siin, Buur Siin Kumba Ndoofeen jur ndeyam, ma ngi koy jëflante koo xam ne boo demee Gendar, maam Ndeela Fall ak Cheikh Ibra Fall mi mu doyloo ñoo bokk jenn baay, Amadou Rokhaya seen baay.
Maam dee la jur Mbëmbët, Mbëmbët jur Ibba, Ibba jur Arona, Arona jur Seyna bu Jaañ, Seyna bu jur Jaañ Omar Gueye Kassé mi taxaw di wax yéen. Doomi buur laa, doomi gor laa, doomi garmi laa. Maam Seere Faale sama maam wàllu ndeyjoor, bul sit ku ma doofee sama maam wàllu càmmoñ. Ma ne la Alaaji Baara, nga ne ma naam, ma ne la Waly danaa ko wan ne timbax na ma ko te beetoy sama sëriñ ku ma ko timbax ma rimbax la. Ma jël engagement.
Yaa gore.
Tàmbali. Foofu yëg naa fa ci sama xol ni gars yi ab dégloo.
Gars yi
président joxe na ndigal ab dégloo. Mbaye si Ndiaye maa ngi lay ziare, Maturin jaa ngi jëfati. Sëñ Fallou jërëjëf, ñu ngi lay ziare. Ma ne ah man de commencé na maa nekk à l'aise. Xaaral nag fii moom jàpp naa ne bool nañ ma ci fii nag léegi. Waaw, ma tàmbalee ñëw respecté liggéey bi, jël ko en charge, di ñëw di liggéey, di communiquer, di wax, di noppalu, di ñibbi. Ma jàpp ne nag fii moom fi mu ne moom dëgg yàlla waaw fii laa mën a yem nag. Waaye xam nga lan la kii def te waxul. Waaw, bàyyi ngeen ne lii ma lay wax lépp maag Waly baatu tot doxut suñu diggante. Dama ne ndax yéen a ngi dégg li may wax ba fii ma toll. Waly newul Omar maa new ma ko Waly bee jëf rek day jëf may gis, ma ne ci li ma war a ne muy gis. Mais xam nga fan laa xamee ni kii moo doyloo yàlla te moo wuuteeg gaa yi gis-gis. Gaa yi ne woon Waly du ko mere, du ko ñeme, du ko boole ci dara, du ko kii, du ko lii, du ko laa wax ay wax. Xam nga lu Waly def, ma yegg sama kër di xoole ba fajar, enseigné waat xoole ba guddi, doog a tëddaat nelaw, yeewu nelaw ba fajar, xoolewaat ba guddi, génnuma sama kër ñaari fan ngir xool ndax man damaa nekk ci gént wala lii réalité la. Ci laa xamee ne kii moo doyloo yàlla, kii moo ragalul mbindeef bu yàlla bind. Nil ay laaf ci say mbagg ne malaaka laa naaw, kii faalewu la, yarul ba doo taalibe nekk gone bu am ñaari at, kii naw na la ndax kamuy ñeme kamuy ragal du mbindeef, yàlla la. Xam nga lu kii def tax ma xam ne kii bokkut ak gars yi te war na ci man ma am beneen position bu dul bii ma amoon. Mais gars yi, est-ce que xam ngeen yére? Xam ngeen yére? Yére, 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 yére ñàkk, yére ñàkk. La ilaha illallah. Bàyyi ngeen ne dof yi ci mbedd yi, ma jox leen secrétaire yéen presse bi, dof yi ci mbedd yi ñi ci ëpp tuflit tuflit dox ci mbedd nii di wax sa soxla ba yàgg tuflit tëf mu dem ak yére lan leen yàqee. Billaahi wallaahi wa taala, maa wax ak borom baatin yi, maa wax ak kilifa diine yi, maa wax ak sëriñ si. Dof yi laa wax, ñi ci ëpp laa wax, ñi ci mbedd mi tàggoog seen sago, dox ci mbedd di wax say soxla, di kaf, di foo, di ree ba yàgg tufli, fekk topp nañ la bàyyi ba nga yegg fa nga jëm, ñu force sa tufli dem def ca lañ ca war a def ak sa yére boo ñàkk ba mu koy xepp lan leen yàqee nii bañ tàggoog seen sago def tàbbi nañ ci mbedd mi. Waaw, ci xelu sénégalais yi kii ñemewul Omaro, man ci sama xel ñeme na ma à 50% parce que xob dafa rafet, yërëm na ma, mais à 50% dana ma maytu. Ma ñëw këram, mu woo ma néegam, ma ne ah néeg yëf yi nag, yëf yaa ngi bëgg a sori nag néeg. Ah man kii mënoon na maa bàyyi rek ma yem ci salle bi. Waaw, ndax xam nga tamit gor su ne as gor te am na loo xam ne bu xewee ci sa diggante nit foo jaar kees say dox ci seen diggante. Ma ne kii mën na ma bàyyi ci salle bi néeg, mu ne ma Omar kaay yéegal, ma yéeg, mu rekk ci ñetti mbubb ak benn dàll ab faaru mbaam buy tegu ci kaw ak t-shirt buy nekk ci biir ak tubéy bu ñu koy booleel ñu dégradé ko mu joxe noir et blanc ak ay dàll carax noir et blanc yu ma àndal. Na ma dañuy dem Expresso sañsel lii. Keroog ba ñuy dem di signer contrat Expresso ba moom laa sol. Bi ma futtee koo wàcc ci néegu Moustapha di solu parfum bi Waly def te muy xeeñ nii ci yéreem, mi ngi xeeñ ci yére bi. Tubéy bi man damaa waat ne bi mu ko simmee motul ñaari fan, ndax kuy xool nag yori bët xam nga luñ sol ak luñ solul. Dàll yi sol na ko bogg, xamee naa dàll yi, sol na ko ci clip, xamee naa dàll yi, sol na ko biir këram, xamee naa dàll yi. Noonu ma sañ sa ñu dem Expresso boo noppee yóbbu sa kër. Ba ma génne nag, ba ma génne ñu dem Expresso ci yoon bi, ma def analyse, delluwaat sama kër toog xoole bu bët set di xalaat. Te laa ne kii fi mu ne ak fa ma ne man ak fa gaa yi ne bokk te jot na nag ma dimbali sénégalais yi laay leen biir. Xam nga lu ma jàngal foofu yokk sama doyloo yàlla ak sama wóolu yàlla ak sama gëm yàlla mooy daf maa xamal ne booy faalewu ma la, mënoo maa lor. Waaye xamalaat ma ne booy ka toog nga dem laa yom la ndax mënoo maa jariñ.
Gars yi, déggoo leen ma de. Déedéet, gars yi, déggoo leen ma de. Est-ce que dégg ngeen ma? Dama ne mi ngi ko def ci lu woyof, mi ngi ko def ci loo xam ne bàyyiwut sa xel, waaye jàngal na ma man mii na yow li ngay xalaat ci sa xel ak li nit ñi xalaat ñoruma. Yaa ak sa fukki moroom, yow Omaro, yow ak sa fukki moroom yu wër di wax noppalu, munu leen maa jariñ. Omaro, yaa ak sa fukki moroom yu wax di noppalu, munu leen maa lor. Man Waly te waxul ba léegi laa mën Waly jugul takk sama nopp, waaye jëf. Waaye léegi nag ci loolu man laa jaar ne man doyloo Yàlla kii ko def ci man. Waaye léegi gannaaw bi mu ko defee ci man, du ma yem ci wax ko, dama koy jëf. Yóbbu na ma foo xam ne fii ma taxaw di wax ak yow, dama daan dund di sóoraale doomu aadama, naan naa ko may ndax mën naa daj sama kaw gaañ ma, dafa garaaw, dafa lii, dafa laa, dafa mystique, dafa ñeme gàllaaj, day joxe sarax, day lii, day laa. Jékki-jékki daan bëgg doomu aadama di topp ci ginnaawam di daw ngir lañ jàpp ne mën na maa jariñ, mën na maa jox ci oto yi wala mën na maa jox ci terrain baa ci millions yi. Loolu jeex na ci sama dund. Maa ngi jàkkaarloo presse sénégalaise di leen yëgal ni képp ku jàpp ne mën nga maa jariñ ci sama àdduna, boo ma bàyyee damay torox. Loo ma mënoon ma jox ci sama dund, laaj ma ko ma fay la. Loo may waaj a jox, téye ko, bu dee jàpp nga ne yaa yor sama njariñ. Waaye képp koo xam ne jàpp nga ne mën nga maa lor, Omar Gueye kese laa tudd, sama yaay Ndey Seenu bu Jaañ la tudd, sama papa Ismaïla kese la tudd. Boo ko mënee def ko tey balaa maa tëdd ci la. Baa dégg ngeen ma? 10 ans de carrière laa def, musuma wax sama sant. Gars yi, dama bëgg ngeen déglu ma, dama bëgg ngeen xam fan la ma Waly jëlee ci gëm Yàlla ba waral ma tuddee li addiya. Dama ne man 10 ans de carrière laa def, sama sant turandoo laay utiliser. Sama sant dama ko daan nëbb ngir bañ ku ma liggéey. Ku ma laaj noo sant, ma la Omar Gueye, ngir bañ ku ma liggéey di utiliser sama sant turandoo, di nëbb sama sant baay. Dama ne maa jàkkaarloo toute la presse sénégalaise ne leen Omar Gueye kese laa tudd, sama yaay Ndey Seen bu Jaañ la tudd, sama papa Ismaïla kese la tudd. Bu dee doomu aadama mi ngi yeewoo ci àdduna, man ci man dara ku dul Yàlla na ko def. Waaw, léegi man def naa 10 ans de carrière, bii yaqin ak bii tawxit mosuma ko am ci sama borom. Waa dama ne man def naa 10 ans de carrière, man 10 at laa nekk ci métier bi di wax di noppalu, te mosuma am bii yaqin ak bii wóolu Yàlla ak bii tawxit ci sama borom. Ma ànd ak kii matul 6 weer mu def ma ko. Waa kon kii ba ma jógee di ko yëkkati mbir di ko jox, man am naa droit tuddee ko addiya am déet? Baara, ndax am naa droit tuddee ko addiya am déet? Li waral ma tuddee ko addiya wax naa leen ko, waaye dooloo Yàlla chef religieux yi ko daan def ci nit, doyloo Yàlla ustaas yi daara yi ko daan def ci nit, doyloo Yàlla sëriñu daara yi, sëriñu alxuraan yi ak sëriñ yi ngay topp jéblu ci ñoom ñoo ko daan def ci nit. Waaye kuy taxaw clavier yi wër ko, guitare yi, batterie yi, muy mbalax muy saf, mu def ci yow doyloo Yàlla, maa ngi koy soog gis. Léegi nag comme maa ngi koy soog gis nag, moo waral sama cant, waral sama dikk ak moom, mënatuma koo fay ci sama àddina. Te maa ngi seereel toute la presse sénégalaise ne billaahi wallaahi wa taalaahi, li des sama dund, bu dee man seytaane nar na maa jay wala ay manipulation topp ma wala ay waxi noonu yëngal ma ba ma woon ginnaaw baa ma war sama waa ji fa ma ko xalaatee, Yàlla bu dee yaa ma moom te sama bakkan bi yaa ci man dara, Yàlla na ko jël balaa maa rees. Xam nga lekk day rees, naan day rees, tëdd day rees, wax day rees. Dama ne sama ànd ak jëmm ji, bu dee ci sama ànd ak moom li des sama dund, bis ñëw ma bàyyi ko, daa bokk ci sama yoon. Bis ñëw man ma bàyyi Waly, bu fekkee man daa bokk ci sama yoon, bu fekkee man bis ñëw may wax génnee samay wax Waly, daa bokk ci sama destin, dañ ko bind sama jë. Xam nga doomu aadama lépp li xew ci dundam fii ñu ko bind. Dama ne man sama destin, man li des sama dund, bu fekkee dañ cee bind fii dund te Waly bokkutul ci yow, da cee bokk, bu ma ko fekkee, waaw, nañ ma jël ma dem balaa moo yegg si, ndax attanatuma man di dund te du ma gis kii, mënatuma ko, sama xol bi ci boppam moo ko attanatul ndax cofeel gi ma am ci moom. Attanatuma di dund te du ma dégg kii, du ma rek téléphone bi woo ko jox ko baat mu tontu baat, du ma ko audio mu tontu, loolu mënatul bokk sama àdduna. Foofu appel yi di dugg di génn, foofu vocal yi di dugg di génn, foofu muy gisee, loolu ci sama life mënatul ñàkk. Loolu dorog la boo xam ne moo raw yàmbaa, moo raw volet, moo raw sàngara, moo raw suus, moo raw metti. Vocal jox Waly, Waly vocal delloo la, bés appel Waly wuy ñëw ca kër ga versé yéeg sixième étage ci building ba gis Waly, mu wax ay baat jox la, nga delloo ko ay baat tontu ko, buy dem yóbbaale la, looloo raw dorog.
Bànneex gi muy def ci xol, man bu fekkee dama nar a dund ci man Omaro ba loolu ma ñàkk ci ko ci jëmm ji bu ma ko fekkee. Léegi nag li may tëjee samay kàddu mooy président di la wax ne sant naa, sagu naa, sant naa, sagu naa. Ren dey yëfi bett na jamono am nu mu demee, ñaam ci ay mbir yu ñu génn, dëkk bi xaw a jaxasoo ndax li xew jamono yi weesu yëpp ci weer yi mujj waral jëf ji demee nii, ma xeeb ko lool. Jëf ji nag du dara lu jàppale la ci nit ñi. Yii ma la jox soxlawuma ci benn bu dugg sa kër, amul. Bu dee yéene naa ko Yàlla bu mu yegg. Damaa xam li ngay def ci nit ñi. Barki démb bi nga signé Expresso, da nga koo signé ba pare, ñu wàcc dugg ci oto bi, nga rëkk ci 25 millions def ci mbuus jox ma. Maa ne lii lan la? Nga ne ma man maay ambassadeur Expresso, waaye yow yaay sama ambassadeur, sa cachet ngi communiqué. Ca bis balaa ñëw lu garam bu def ci Expresso tàmbalee wax ba fii may wax ak yow, maa ngi wax noppi. Lii ma lay jox nii, lii ma lay jox nii, jamono am nu mu demee, kenn du mën lépp def lépp. Xar yi mënoon naa ko def 50 xar ak sama bakkan bi. Te xam nga li ma lay wax, dama ne 50 xar mënoon naa ko indil tey. Yemul ci jox ma sponsor na ma àndal ak man ñu liggéey, yemul ci de. Dafa yëkkati ay nit yoo xam ne ku ci nekk li may jox ci million mënu ma ko wàññi. Jëmm ji li tax mu jar a àndal mooy dafa yéwén ci dara jàmm. Gis nga nit man ngaa yéwén ci say mbubb, yéwén ci say dàll, yéwén ci sa lekk ak ci sa naan, yéwén ci sa alal, mais yéwén ci sa daraja moo jafe. Te kii daa yéwén ci daraja. Li succès bi bari bari bari, li buzz bi bari bari bari, li alal ji bari bari bari, barke Cheikh Saliou Mbacké mi ma yaakaar yëgu ko. Ñàkk koo yëg a waral mu koy bokk ak ñun. Mënoon naa toog ñu topp ci ginnaaw muy nappi duñ jox ñuy lekk, waaye def ko. Xam nga lu ma defal man? Jàngal ma nu ñuy nappee jën ba am xaalis. Dama ne 10 ans de carrière laa def, musuma takk 10 millions yi moom moomal saa bopp. Sama coût bi gën a rëy sama carrière 5 millions la. Pendant les 10 ans de carrière, luñ takk mu dajaloo laa wax. Waxuma nag ay 500, 1 million, 2 millions yi nga xam ne day rawante ko koy mos tey bokk ma saa tey juróom benn weer bokk sax, ma waxuma loolu. Dama ne 10 ans de carrière, 5 millions yu woow yu ñu takk ci buum laa ma sa am ci 10 ans yi. Bi 10 ans yi jeexee, ma dal ci kaw jëmm ji, delluwaat fa ma bokk, ndax fii sama kër baaya. Li ma leen bëgg a leeral mooy xale mën naa ne gone dem dëkk kër maamam, xale mën naa nekk gone dëkk kër tantam, dëkk kër bàjjanam ak baa kër ndijaayam, xale mën naa nekk gone dem dëkk kër turandoom, waaye bu màggee dellu kër baayam. Fii ma dellu si dama faa war a dellu si ndax sama kër baay la. Fii ma dellu si dama fee war a dellu si ndax sama kër baay la. Alaaji Con Sekk mi ni jooy te noppeeguñu keroog ba ñu muy tudd ca Kastoor di ma tuddee Omar Gueye Kassé, mi ngi ci baas bi toog. Baal ma ma yëg. Dama ne Alaaji Con Sekk mii ñuy ñaanal, keroog ba ñu may tudd ca Kastoor di ma tuddee Omar Gueye Kassé, mi ngi toog ci baas bi. Laax yi nga xam ne moom lañ togg ci sama ngénte ak ceeb ya, kër Ndey Sooda ba lañ ko toggee. Ndey Sooda ba ak Ndey Wuri ba bokk ndey ak baay. Maam Mariam Bour sama maam mooy seen maam, mooy maam Waly mi toog. Fa lañ toggee ceeb ya, toggee fa laax ya, toggee fa lépp lu war ci ngénte, génne ko fa yóbbu ci baas bi. Kii sama dereta, sama mbokk, sama cousin la. Bu naawee damay naaw. Su ma ànd ak moom, moom laa war a àndal. Su ànd ak man, man la war a àndal, ndax ñoo bokki maam. Baayam Con Sekk balaago sama kër maam la jóge, ma Koddu balaago bokkul ngéwël, balaago bokkul ngéwël, bokkul maarin. Balaago te ñeeñoo yàlla bokk ci sama waa kër maam. Sama maam, maam balaago kase moo bokk ak maam Ibra Kase benn baay. Maam Ibra Kase mooy bàyyi Alioune Kase mii way. Maam ma Koddu Kase jur Ismaïla Kase mi mu jur. Maam balaago Kase seen baay moom lañ tuddee jëmmi baay ji toog. Waaw, man ku ma ànd ku kii du ma ko yàq, ku kii ànd ku du man du ko yàq. Dama ko war a topp di ko topp ndax moom laa war a topp. Dama ne li ma tëjee kàddu yi, toos toos, jërëjëf, namoon naa la. Ci fi ma doon wax sànq ni mayuma jën, daf maa jàngal lu ñuy nappee. Dafa rekk ci ñett jëmm dénk ma. Ñaa xarañ loo sa waa ji, ñett jëmm la ma dénk. Moom xam na ne mi ngi sama kanam, mi ngi sama ginnaaw, mi ngi sama ndeyjoor, mi ngi sama càmmoñ, moom xam na loolu. Te nag doy na ma ci sëkk nag. Barke Serigne Saliou Mbacke, bëgg ma jariñu rek tax mu may booleeg nit, waaye moom xam na ne nekk ci wetam rek mën na maa jariñ àdduna ak àllaaxira. Moom xam na ko, moo la gën a xam.
Waaye ngir bëgg ma bañ a doyal, ngir bëgg ma am ba ko njox, moo waral mu yëkkati ay nitam di ma dénk. Daa jékki-jékki woo ma, ma ñëw, mu ne ma jëlal numéro Awa Baba Thiam, génne téléphone am jox ma, jël, mu ne ma woo ko, ne ko maa la ko dénk, def ko muy sa ndey, dinaa ko woo, li ma ko wax dina ko dégg. Awa Baba Thiam, bàyyi ngeen dara mbokk yi, su Wally di ñëw mu taxaw yëkkati samay loxo di ko wax lu baax. Première phrase bi muy njëkk wax muy Wally benn màng mi ci belelu moom mayaa si may si biiga may si biiga ma ak naara ka des doom njark dem ba ka des lambaay njiinoo njiin njiin faramaare njiin borom bel jor dem ba dëggeen baay dem bi sa dëggeen baay daago daago dëggeen baay kër farak dëggeen. Baat boobu laa, baat boobu nga xam ne une minute la, Awa Baba Thiam daf ma koy fay chaque le 5 1 million. Benn baat bi laa wax de, chaque le 5 Awa Baba Thiam daf may def le chèque 1 million ndax benn baat boobu may wax Wally. Borom ndox bi moom rek saay ak waa Jara kii waaye na ko woo, na ko Mamadou, mu ne ko naam, mu ne ko Omaro sama Yàlla maa la ci man la bokk, sama njaboot la, te damaa bëgg moom xaalis. Communicateur la, day liggéey, day wër di wax di noppalu, te li muy wax barkeel na nit ñi, bëgg nañ ko, dinañ koy déglu. Damaa bëgg nga def ko ambassadeur, fay ko xaalis bu bari mu waxal la. Mu ma saay ne ko suba na xëy ñëw bureau, ma xëy ñëw bureau, ñu defaral ma chèque bu 50 millions, tegal ma ci Mercedes, moom laay dawal. Est-ce que dégg nga ma? Kii ko def Étienne borom Bordeaux, nit ku Yàlla baaxal la, xam nga kuy bàyyam Joseph Ndong mi nekkoon ministre des sports jamonoy Abdoulaye Wade te génn àdduna, ñu koy jooy ba tey noppal. Président moo woo Étienne ne ko Omaro sama élément la ci Bordeaux bi, ci barke Demba Ndiaye Dôme de Paris ba muy de France. Waaye yéen bàyyi yëg ngeen ne en exclusivité dañ maa dàqoon France, yëg ngeen ko? Non, waxuma pour ngeen ree de, dama ne man dama am doom bu góor mu juddoo France, ma am droit, man am nationalité français, man dama ci am droit parce que dama jur doom mu juddoo France di yeewoo Lyon. France dàq ma France, man dañ maa génn woon France.
Defal la porte garant.
La ma def nag man la concerné parce que c'est familial, man la ak sama njaboot nga dëkk France. Loolu yoonu journaliste nekku teg, yoonu presse ak yoonu papa ak yaay ak yoonu xarit ak am di jàmm, man la concerné ndax maa ko def. Ñu génnee ma France, France ne ma boo fi tegatee sa tànk ci kaso bi ngay dee.
Defal la porte garant.
Ñuy waajal Dôme de Paris, ma koy nëbbuwaale, xam nga ko de, dama ko doon nëbb ndax sama gàcce la. Ab dégloo mbokk yi, ab dégloo, dama ko doon nëbb ndax sama gàcce la, ma koy nëbb. Waaye tey ma dénkaat leen benn baat, yéen presse sénégalaise, billahi wallahi wa taalaahi, kii toog moo ëpp information Macky Sall mi ñu dénk réew mi. Macky Sall mi ñu def père de la nation, le gardien de la constitution, kii ko gën a xam li xew ci réew mi. Barke Serigne Bamba, li mu yor ci agent secret, li mu yor ci agent secret, non dama ne li mu yor ci agent secret ëpp nañu Kolda, Tamba, Ziguinchor, Matam, Podor ak Linguère. Balaa ñuy déposé laa wax de, waxuma la déposé ba pare de, balaa ñuy déposé. Xam nga sax bu fekkoon duñ déposé ba pare, tubaab bi wax ko ko, danaan dañoo déposé ba pare mu doog ko yëg. Keroog ba ma laajee sa passeport, ma jox ko sa passeport, juróom-ñaari fan lañ ci teg moom ba ma ñëw ne ma loo def, ma ne ko loo def mooy waxi la, mu ma lan nga def laa wax, ma font loo def, ma ne ko ah man de comprendre ma li tax nga naan ma loo def. Mu ne ma sa passeport bi lu ci ne, ma ne ko ah dem naa Turquie temps yi passé, mu ne ko waxuma loolu, kañ nga gëj a am visa France rek ma xam ne waa ji xam ne lu xew. Ma ne ko maa ko def de, ma ne ko maa ko def de, ma ne ko nag wax dëgg Yàlla xam naa ne sax du ma dem, ma ne ko xam naa ne du ma dem de, jox naa la sama passeport waaye xam naa ne du ma dem ndax man France dootuma may visa ci àdduna, man xam naa loolu. Mu ne ma barke Cheikh Fall maa lay dugal France. Yaa man yaa ëpp doole. Li tax ma koy wax xam naa ko, dama ne yaa man yaa ëpp doole. Barke Serigne Saliou Mbacke, ma ne ko yaa man yaa ëpp doole. Ma ne ko tubaab bi boo ko joxee sama passeport da koy xotti, waale na ma man mii maa lay dugal France. Keroog ba ma tëddee dina la ko ne woo ma, ma ne nii gis appel bi, mu ne ma may nañ la visa suba ngay dem. Bi ma jógee Baara Mbay bi ma laal, bi ma jógee ci sama néeg Baara Mbay bi ma laal ba tey jii may wax ak yow, Papa Ndiaye Diop, Ousmane, Pape Moussa Sonko, boo leen boole woon mënuñu ko fekk ak Amady Badiane mënuñu ko. Ndax nag dafa métti ci xol am doom mu ne France te mënoo ko gis. Te toog naa 4 at mënu maa gis sama doom, mu naqari sama xol bi lool. Ma jooy ko jooyu biir, jooy ko jooyu biti. Naasi balaa bu muy toog xam ne li may wax. Weet naag moom kot ku tëdd ci kawam jooy na ko naasi dama nam sama doom bi te mënuma koo gis. Te li tax mënuma koo gis maa ko liggéey, kii taxaat ma gis sama doom. Kon ma bu ma doonee góor dama war a toog kii ba xëy dee. Waale aw ma sa fay, maa ngi lay sant, maa ngi lay gërëm, maa ngi lay ñaanal. Dama laa bëgg dimbali nag ci presse bi, ndax dama gis ni at bu jot Da ngay tànn ñenn ci ñoom di leen may ay xar. Dama xam ne bu doon sa yéene nga may ñëpp, ma bëgg laa jàppale ci ñoom. Ren nag xat na ndax tabaski gannaaw suba la, waaye gannaaw tabaski ren gii, ndax sama fondation bi 3 at a ngi nii, at bu jot ma tas ay xar ci prison yeeg hôpitaux yeeg banlieue bi. Bi ma ko njëkk def 20 xar laa def 2021, 2022 ma def 30 xar, ren maa ngi ci 67 xar te noppeegu ma. Abdoul Aziz ko séddale, du ma bàyyi ma fenn, mi ngi nii taxaw. Presse sénégalaise, dama ne toute la presse sénégalaise, à partir de at bii jëm at yi ci sunu kanam ba keroog may génn àdduna di sango suuf, at bu jot danaa leen may 50 xar, teg ko ci loxo mi dun mii ngir jëm kii toog.
Waaw, mais tey la ñu bëgg, ah, amaguñu xar.
Yaa ngi may dégg? At bu jot, at bu jot laa wax. Dama ne Alaaji Medoune, maa ngi tëj samay kàddu. Alaaji Medoune, yow laa koy jox. Ngeen baal ma, ma tëj, damay tëj. Alaaji Bijou, maa ngi ziar. Toogal, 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 damay taxaw, toogal, toogal, damay taxaw, toogal. Dama ne toogal, damay taxaw, toogal. Mbokk yi, dama ne damay tëj te kàddu gi may tëjee mooy dama ne presse bi, la presse sénégalaise bi fi daje, damaa wéet ak Wally mu waxtaan ak man ci yéen gi ma am ci yéen. Damaa wéet ak moom mu wax ma yéene gi ma am ci yéen. Am ñenn ci yéen ñu ma booleel, am nu mu meloo, ma xam ne kii li mu yéene ñi ëppoon na lii, ma porté garantie. Dama ne 3 at ci ren, xar yi may ci prison yeeg hôpitaux yeeg daaray alxuraan yi, maag mi nii ànd impro moo koy filmé. Dama ko ne bis ni ren wéy na, waaye dama ne à partir de déwén ba keroog may sàngoo suuf, at bu jot budget laa koy defal, ubbil ko compte di ko dajale. À partir de déwén, at bu jot, Wally Seck may na presse sénégalaise 50 xar, jox na digal ambassadeur am Omaro mu Cheikh Béthio, porte parole am, ngir mu jox leen ko, te danaa leen ko jox. Te bu ma leen koy jox nii ngeen ñëwee taal seeni caméra, ngeen di ñëwaatee taal ko, ma jëbbal leen xar yi. Asalaamaaleykum wa rahmatulah.